Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Fan yi ci ginnaaw dégg ngeen waxtaan yi nga xam ni moom la ñu defoon ci dogal yi nga xam ni moom la ministre de l'intérieur jëloon, muy ay matuwaay ngir mbedd mi ñu setal ko, ñu yaatal ko, waaye nag ñu sàmmoonte ci ak nekkin, kenn ku ci nekk yem ca la nga xam ne lii moom nga moom, la nga bokk ak say moroom nga jël ca la nga moom te bàyyi li ci des. Ñu bàyyi bu ndaxataalante, bàyyi fitnaalante. Loolu nag mi ngi ci mbind mi nga xam ne mi moo nekk ci kayitub ministre de l'intérieur, mu jébbal ko gouverneur. Yaakaar naa ni gouverneur it jébbal na ko ñoom préfet ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo aju ci moom. Muy xalaat yu rafet, yu jub, yu yenu maanaa, yu amal njëriñ askan wi. Ndax lorante gi nga xam ne moom lañ doon lorante bokk na ci li nga xam ne day jur ak noonoo. Day jur noonoo parce que nit bu fekkee ne danga koy lorte te bàyyi, mën na am bés ngeen àgg foo xam ne fii fu dul woon gën. Te segam nag ñoom ñoo yilif dëkk yi, ñoom la Yàlla dogal ñu jiite ko, sañ fee santaane, sañ fee tere. Bu ñu doxee ci diggante citoyen yi, fexe ba kenn dootul lor moroomam, mën na am jàmm gën a yaatu. Kon loolu nag mooy objectif bi, mooy jubluwaay ba. Nañ ci taxaw nag temm nag, wax nañ leen ko, bu ñu ko def loo xam ne lii daal dañu koy wax 2 fan 3 fan mu jeex. Mën naa nekk waaw waaw, ndax fii coronavirus bi mu ñëwee dëj nañu nit ñi ci seeni biir kër, tëj leen ci seen biiri kër, ci seen coobare ak seen doole, ndax yoona leen ko may. Doole joojee ñu amoon mi ngi fi ba tey. Yoon wi nga xam ne moo koy àtte it nag moom àtteeloon na leen ci bii ba noppi lu jiitu corona ba di ñëw. Mooy ku nekk xam nga fi nga war a yem, na nga fa yem. Mu am it lu ma ci waxoon, mu mel ne am nañu ko déggul, moo tax ma koy baamtuwaat. Di ñaan it nag ñi nga xam ne mën nañ leen ko jottali ñoom ñu jottali leen ko. Mooy boo xamee ne da nga jóg di tere mbir, te mbir moomu bokk ñun ci suñu dund, dëj ci ñun la bokk. Xëy na ku ne mën ngaa baas ci sa biir kër, soo ko mënul nga baas ci sa biir kër dëkkandoo yi, ñu bàyyi yoon wi. Ngénte kazalika, takk kazalika. Bu ko defee nag, bu ñu amee seeni xew-xew yu ñuy def, marié ba di ko def, ñu fexe ba ñoom ñu dem organiser ko ci bërëb boo xam ne bii duñ fa lor kenn. Boo demee ci dëkk yu bare bare bare, Louga am na centre culturel, Ndar amoon na fu ñu daan wax salle des fêtes, Thiès chambre de commerce amoon na ko. Bërëb yooyu ñu fexe ko gën a baril nag ak gaaw it nag, ndax matuwaay yi ñu jël nag faaw loola da koy accompagner. Matuwaay yi loola da koy accompagner. Ñu seet nag ñoom ndax dañuy génnee koppar yi koy def, wala ñu seet ci doomi réew mi ñi ko fi seen doole mën, ñu woo leen waxtaan ak ñoom, seet fu ñu leen di fàkkal. Masalan boo nee Louga gi nga ne kër Sëriñ Louga day am benn, Ngidile maire ba joxe benn, Makka ak dëkk yu ndaw yi ko wër ku ci ne maire ba joxe benn. Bu ko defee ñu seet biir Louga ñeent koñ yi nga xam ne ñooy koñ yu mag yi, fu ci nekk ñu def fa benn salle de fête. Xanaa nag nit ñi mënuñoo nekk ci xew façon bopp, dañuy dem ba yooyu yépp occupé. Waaye bu occupé ci altine, talaata du occupé, wala àllarba du occupé. Ñu seet loolu nuñ ko mën a séddalee ci xew-xew yi, ñu tabax ko tabax bu jaar yoon, Def fa toutes les commodités, lépp lu mu soxla. Jullikaay, jàppukaay, douche. Def fa salle réfectoire, lekkukaay ba, def fa nga xam ne fii fa la ñuy toog di waxtaan. Ñu def ko boo xam ne bii day am ay clim, am ay ventilateur. Yow miy luwee nga seet su fekkee clim yi moo la gënal, ñu luwee la ko ak climatisation. Kon foofa mooy gën a cher. Su dee dañ la koy luwee ak ventilateur yi, ñu luwee la ko ak ventilateur yi, mën mu am mooy gën a woyof. Su ko defee loola dafay yombal yow la ngay bëgg a def, ndax yow doo ci am lu dul jox say gan seeni këyit, ku ñëw ci bunt ba ñu contrôler ko, cambal cambal du am, ay gune duñ leen yàqal seen xew, ku ca yoonam nekkul du fa dugg. Bu ko defee su boobaa police wala ko municipalité, ASP yi daañ fa yebal ndaw loo xam ni dana leen dimbali ca loola. Suñu paree ñu fay bërëb ba, loola ñuy fayee bërëb ba ñu cay fay courant ak ndox ak ya muy àndal. Su ko defee ki investiroon moom mën caa gis boppam avec le temps, mairie mën koo gis moom itam boppam ndax ay redevance yu ñu cay fay. Loola su boobaa dana wàññi, dana dakkal façon bii ñuy def ci mbedd mi. Waaye nag nguur moo mën loolu, te lu ko yomb la, matu ko benn capp bant ci biir géej. Investissement bu yomb la, mën ngeen woo ay bailleur ñu defar ko. Bailleur yooyu buñ ko defaree ñu respecté normes yi, tegal leen cahier de charge bu wér cëng, xamal leen it yan condition lañ ko fay mën a defee. Bërëb ya doon bërëb yu ñu insonorisé. Insonorisé mooy lan? Bu ngeen doon tëggi junjung ca biir it du génn ci biti. Ku taxawul ci buntu ba doo dégg bruit bi. Ñu def ko tam ci zone boo xam ni de préférence zone la bu sori tuuti dëkkuwaayu nit ñi. Su ko defee su boobaa ku soxla mën nga faa def, ñu def fa sécurité bi yépp. Loolu mënuñu ko woon a bone yokk ci waxtaan wi, ndax nag kuy def lu baax dañ lay xelal xel ma ñu yaakaar ne rek baax na. Keneen ku amit xalaat beneen bu dul bii, waxe ko nii wala nga wax ko feneen. Su ko defee ñoom ñiy defar bu ñu ko déggee liggéey bi gën a yomb, ñu àndandoo taxaw ci ñun ñépp ngir suñu réew am image bu rafet fii ak ca bitim réew. Suñu ñaareelu tomb waxtaan mi ngi jëm ci yi fi xewoon at mi peese ak ma ca topp, 2021, 2022, 2023 ba 2024. Façon yooyu nga xam ni moom la ñu nekkee woon ci réew mi, di jàppi nit di leen dugal ci kaso yi di tëj, di leen jàpp di leen dugal ci oto di leen yóbbu ba ca àll ba di leen fa sànni, di dóor ay nit, di joggi ay nit, di weq ay nit. Jigéen jiitu la nga doxe ko ginnaaw, weq ko ci ginnaawam, ak bakkan yi faatu. Loolu lépp Yàlla daf ñoo dimbali ba yu ci bare am nay vidéo, te vidéo yu neex a liir la, waaye victime yi ñi ñu defoon jëf jooju ñu ngi fi. Ñi fi defoon jëf yi, image yaa ngi fi, photo yaa ngi fi, son yaa ngi fi, témoins yi ñi nga xam ne ñooy ndeyi mbili ji ñoom lañ ko defoon ñi ngi fi. Kon nag mbir mi mi ngi bëgg a yéex, mbir mi mi ngi bëgg a yéex, ndax boobaak léegi élément yi ma leen wax yépp dafa teew. Kon nañu taxaw ci ñaawteef yu mel noonu, ñi ko defoon ak ña leen joxoon ndigal ya. Su fekkee ne ndigal ya nag ñoom ñoo jalgati ndigal, maanaam jar jàll sàkk, def loo xam ne bokkut ak lañ leen sañoon santoon, ay te su boobaa ñu xam ne ñoom ñoo indi ay bavure, waaye seen joxuñu leen woon ndigal. Loolu enquête yi daf cee war a gaaw ngir ñi nga xam ne ñoo ci gaañu, ñi ci loru, ñi ci am ay jeexital ci seen yaram, ñooñu xam ne réew mii ñu nekk du réew moo xam ne mii dañ leen a seetaan. Waaye ku ëllëgee ku bëgg a defati lu mel noonu, di nga bàyyi xel bi nga xamee ne ay nit defoon nañ ko fi, ba ñu leen jàppee yóbbu leen ci yoon, la leen ci fekk. Su ko defee su boobaa di nga xam ne man kat li ñu ma sant mooy naa fexe ba ordre bañ a jeex ci réew mi, faire régner l'ordre la ko tubaab di wax. Waaye nag du ma dóor nit ku ma wërta dóor, du ma saaga ku ma wërta saaga, du ma weq ku ma wërta weq, du ma bundu xataal ku ma wërta bundu xataal. Parce que nag liñ la sant ci citoyen bi mooy buy jalgati jàppal. Soo jàppee fexeel ba immobiliser ko, soo ko doon dugal ci grille wala ca kaso ba, yóbbu ko teg ko ci kanamu yoon. Waaye di dóori kurpeñ, summi bot ŋàbb ko, wala nga jël say bot joggi ci ŋaamam, yooyu yëpp dafa war a jeex ba jeex tàkk ci réew mii. Loolu nag doy na ci Ay tegtal ak i takk. Fii ci Louga gi am na ay xale yu ci wax, ñetti xale yoo xam ni ci Pastef la ñu bokkoon wala bokk ca la ñu bokk ba tey. Waaye ca jamono jañ leen koy def, Pastef nekkagul woon au pouvoir. Ñu def leen fi ay jëfin yoo xam ni moom la ñu wax ñoom seen gémmiñ. Ku ñuy wax Lamarana Diallo moo fi doon commissaire la ñu wax. Ñoom day wax nañu ne def na leen nangam ak nangam. Lamarana moomu nag, li indi coow li mooy bërki démb dañu ko jox ab poste fële ci aéroport Blaise Diagne. Kon kooku day su fekkee ne loolu ñu ko jiiñ lu am la, ñu wëlbatiku dali koy fal yokk ndomb tànkam, loolu de du image bu rafet ci réew moom. Am na sax kenn ku génn di wax ne Lamarana melul noonu. Waaye ay diggante ay politiciens moom danay faral di am. Waaye li wér te wóor, man lañu def daal moom yemul ak defuñu la. Man lañu def ak defuñu la yemul. Ki wax ne defuñu leen, ay waxam mënta dëgër moom. Ñi wax ne ñoom lañu def ñoom, te duñu benn duñu ñaar, mat nañu ñett, te ñàkkul am ña ñeneen ñu ci mën ñu ko fekke wala ñu gis ko, wala bañ leen ko defee ñu gis màndarga ya, ñooñu doy nañu ay seede. Ka taxaw beddiku ne moom Lamarana ku baax la, loola moom doyul ci seede pour mbir moomu. Déedéet, doyu ci. Rawatina ba nga xamee ne yow la contre ñett déjà. Te ñett ñooñu dañoo wax ne dañ leen a def. Te gëmuma ne danañu am rek coobarey nommé nañu nit, bëgg nañu ñu folli ko, wala lañ ko nommé neexu leen, ñu taxaw ne daf ñoo defoon nangam. Gëmuma loolu de. Mën naa am nag, ndax àddina moom lu ne fii xew léegi. Waaye loolu lu ñu war a topp la, enquête ko bu baax a baax a baax. Te seede yaa ngi fit nag. Kon mbir mi mi ngi bëgg a yéex. Ñu ngi leen di soññaat nag ngeen gën a nu ko accélérer la cadence, du noonu lañ koy waxee. Gaawal seenub loxo, gaawal seeni tànk, ndax ñaawteef yu mel noonu nag dañoo war a xeex ba mu bañ a amati fii ci réew mii. Bés boo xamee ne ay nit ñi ngi ci wàcc ci mbedd mi di ñaxtu, di jooytu seeni àq ak seeni yelleef, police sañ na leen a wax ne yem leen fii, jaarale leen fii. Waaye bu ñu leen nee du ngeen ko fi def wala boog nii ngeen koy defee ba loolu indi coow, doy na ci sànni leen grenade lacrymogène. Bu ñu leen jàppee, jàpp doy na ci jàpp leen, yóbbu leen police. Bu ñu jëlee ñi nga xam ne ñoo jiite woon, bu ndaxataal leen ñi ñu tasaaroo ñibbi. Ñooñee bu ñu leen yóbbee police di dóor ak a saaga, di dóori kurpeñ, la nga sañ daal mooy traduire ko devant le procureur boo yëgee ne am na yàq wala tooñ. Waaye téye di dóor, di bundu xataal ak di def loo xam ne lii tey bu doon sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay moo ko def, soo ko jàppee doo ko def noonu. Loolu rek mooy takkukaay bi. Bu fekkoon ne sa mbokk mu jege ci yow wala sa doom moom nga jàpp ci mbedd mi mu doon def lu mel noonu, soo ko jàppee doo ko def noonu ngay def kooku nga jàpp di ko dóor wala nga koy saaga. Soo ko xoolee ci loolu rek mu doy nattukaay. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.